La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Fall jëwriñam di leen jottali kaddu yu ndigal yu bàyyeekoo ci Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall. Ancien stade boobu nekk ci yéenu Njaaréem, ñu jox ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu war faa tabax daara, tabax fa juma, te ñu fas yéene liggéey ko liggéey bu dëppoo ak jamono te mucc ayib. Taalibe yépp war nañu caa bàyyi xel te dugal ci seenu ñaq, ngir ku ne xam na ne ciment, xam-xam ak xaalis ak doole, loolu mooy ànd tabax. Sëriñ Fallilu Fall, jëwriñu Sëriñ Modou Aminta Fall, ma nga cay soññi boppam, di ca soññi képp ku muy sa jëwriñ, waaye di ko yëgal kilifaam yi nag ci turu Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall. Fukki buntu kër ak benn yi nekk ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, El Hadji Ibrahima Dia bokk ci jëwriñ yi jot lil Sëriñ Mouhamadou Falilou Fall.
Salaamaaleykum mbokki murid yi, rawatina njabootu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Fallou Fall, jëwriñ Sëriñ Modou Aminta, ndigal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Li waral loolu nag mooy ab liggéey boo xam ne bii Sëriñ Mountakha Mbacké, Sëriñ Touba daf leen koo jox fii fi Mbacké, stade bi fa gone yi daan footballé, te jox ko Sëriñ Touba. Loolu Sëriñ Mountakha di liggéey loolu Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Sëriñ Fallou Fall jëwriñ ji nag di jot li murid yëpp nag ak jullit yëpp. Liggéey ay ci murid la. Kon képp koo xam ne ki ab murid nga, wala ab Baay Fall nga, wala ab jullit nga, wala bëgg nga lu baax, Sëriñ Fallou Fall mi ngi lay woo ci liggéey boobu nga xam ne moom la sëñ bi liggéeyloo murid yëpp. Mu ngi si jiital jëwriñam ji nga xam ne mooy Cheikh Moustapha Fall Falilou ak njabootu Cheikh Modou Falilou Fall gépp, bu góor ak bu jigéen, di wax ne loolu day leen jéem a góorgóorlu rek, ñun ñëpp lépp lu waay am na nga ko ci def, ndax woote boo gis bu ne kat kaay leen jël si njëriñ rek la. Kenn ku ne nag la la ciy jëriñ yaa ko ciy defal sa bopp. Kon liggéey bi moom xeebul dërëm, néewul junni, kenn ku ne sa jëf rek dafay joxe. Kàddu yooyu yi nga xam ne Sëriñ Fallou Fall jëwriñ Sëriñ Modou Aminta yëkkati na ko te jëme ko ci liggéey Sëriñ Mountakha Mbacké moo koy liggéeylu alxames ji ñëw nag, fan la ñuy fas yéene teg xeer wa. Képp koo xam ne kii bëgg nga saw ñaq dem ca, kon Sëriñ Fallou Fall jëwriñ Sëriñ Modou Aminta mi ngi la cee woo ci ndigal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall.
Alxamis ji nu jëm, tombeek 23 ci weeru janvier 2020, ca la ñuy teg xeer wa ci Mbàkke Bawal, ca yoonu Njaaréem, ca ancien stade ba. Sëriñ Fallilu Fall ci turu Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi ngi ciy sàkku teewaayu njabootu Xaadimu Rasuul, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, seex yi aju ci yoonu murit, rawati seex yi aju ci kër Cheikh Ibra, di soññ ñi mu bokkal Sëriñ Modou Fallilu Fall, di ay rakkam ak taalibe yi jaayanteek moom, ak xarit yi ak soppe yi ak dëkkandoo yi, di ko yëgalit waa Mbàkke Bawal. Bëgg nun ñëpp nu xam ne liggéeyub Sëriñ Touba la, te Sëriñ Touba ñëpp a ko bokk. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen soññi. Li mu yéene boppam la yéene ñëpp, ngir xam na ne lu jamono tànk tànk tànk, ndigal lu jóge kër Sëriñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall, insha Allahu des na ko def na koy njort. Sëriñ baa ngi leen di ñaanal ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo ci barki Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra. Cheikh Rafal mu jot ndigalul Bamba moo rawoon gaynde, leeri Yàlla yaak yonneen Bamba moo ko faftandi. Cheikh Rafal yitteem jàk pëstéef ba yéem na ay maasam, sa borom defal na ko jagleem nga jiitu nay maamam. Topp Yàlla ak yonneen teg ca topp Cheikh Bamba, daa juboon te am jom, jàmbar di muñ ba jot cër ba. Kon murit jógal la xasaa yooti jéem a sàkku yiw, haddiya ak ndigal mooy tax saadiqub murit jëm kaw. Kon ku dib murit pëstéeful te roy ca Cheikh Ibra, moom ndigal da koy bégloo mel ne naar bu gis afra. Bokki Mbàkke, ñëw leen kër Bamba, moom la ñuy waajal daara ak juma. Cheikh Ibra di lamp bay leeral, waaju def dërëm junni million, sëriñ bi moo lay fay. Gudd fan, wér ak wërsëg, fuñ la dégg naa askay bay jëgal communication, la qualité fait la différence.
La ilaha illallah Fall. La